Bi nga xamee ni Pape, xale bu jigéen bi daal dina koy xamal ni ko lenn rek moo mën a nekk, nga nangu li ma la wax, mënoo ko nga bàyyi ma ma dem. Taxi baa ngi nii, mën nañ ko fi defee wala ñu dem sama kër ñu defee ko fa. Lenn daal moo mën a am, waaw wala déet, dangay nangu wala nga bàyyi ma ma dem. Fii ma toll yoruma 10 dërëm yu ma la jox. Pape mbir mi nag jommal ko lool. Pape taxaw ba ci yàgg nag di reetaan xale bu jigéen bi, di xàkkataay ndax jaaxle, ndax boobu la jamono li ko xale bu jigéen bi di wax jaaxal na ko lool, ak xale bu jigéen bi ni mu rafetee, boo nee ko jàkk doo xalaat sax lu doy waar loolu ci moom. Pape di ko xool ba ci yàgg ni ko: yow koo jaxaseeg Yàlla nga bëgg ci weeru koor bi, waaye nag bàyyi naa la ak Yàlla. Xaalis bi maa ko moom te may naa la ko ci xol bu sedd guy, duma la wax daara, yow daal demal, ki nga mës a tasanteel lu la ëpp doole. Xale bu jigéen bi daal di ree ni ko: loolu daal moo mën a am jàmm am, da ngay jël li ma la wax wala nga bàyyi ma ma daal di dem. Pape ci noonu la jommee lool, xale bu jigéen bi dem bàyyi ko fa.
Oto malaaka la, moytu ko, buur Yàlla aar la.
Pape ànd ak jaaxle ndax gis na ni daal lii ko xale bu jigéen bi proposé, surtout ci weeru koor bi ñu nekk. Pape jommi lool. Pape ànd ak jommite lool ndax gis na ni lii daal lu doy waar a doy waar la. Pape dar gémmiñam ànd ak jommite lool ndax lii musul woon yaakaar ni dina ko arrivé ci weeru koor, ndax lii luy faral di am la, waaye ci weeru koor bii mu woor ba ngoon nit taxaw di ko proposé lu doy waar lii. Pape ci la toogee ba ci yàgg ni:
Ay waay, àddina yàqu na waaye. Nit ñee yàqu wala àddina bee yàqu sax laay wax. Waa dëkk bi moom nii la nar a doxee. Da ngay gis ku doy waar a doy waar te du xalaat Yàlla sax. Xoolal weeru koor bu sell bi, xanaa lii boo ko mënee sax nga war koo moytu ci weeru koor bi. Waaye xoolal lii, liggéeyloo nit ki mu daw ci àll bi bay bëgg a dee, nga ñëw fii naan sa bopp nga koy fayee. Ay waay, kii war doy waar, te xoolal kii ni mu rafetee. Ay waay, kii moo ñàkk xam boppam waaye.
Pape mbir mi def ko kaa ndax weeru koor bi mbir mi amee. Pape nag di gën di jommi. Ci noonu la taalaate otoom ngir fas yéene ñibbi. Pape doyal sëkk ci kaw tali bi ndax xam na ni lii mu gis daal naqari na ko lool. Daw na ci diggante bu sore sori te fayeekuwul, ba pare ñu koy proposé loo xamee ni daal xelam ak xalaatam xalaatu ko ci bila weeru koor.
Yàgg booru yoon moo gën yàgg hôpital boo jógee sa kër.
Pape noonu la continuer yoonam, ànd ak jommite lool ak jaaxle ngir fas yéene ñibbi këram, ndax boobu la jamono jommi na lool te heure ndogu daal di day jot. Moo tax ma ngay daw ay xel yu baree bari ngir yàkkamtee egg, su ko defee mu mën a ndogu jee këram.
Fekk la ci yoonam nga laal ko boo.
Pape ci noonu la àggee këram. Màgget daal di koy dalal, waaye gis na ni kii daal tey xolam neexul. Waaye Màgget ci noonu la koy dalalee, di waxtaan ak moom ak di sottante moom xalaat. Waaye yoonub tey bi wuute nag bi nga xamee ni nangu wutoon a wax, waaye tey daal kanamam ngay gis mu ñagas, waaye ma ngay wax, waaye cawarte daal nekkul ci moom, ndax lim jot a gis loolu du ko découragé loo, ndax ay poosam dara nekku ci, journée am neexul. Ci la demee ba am benn client, yaakaar ni mën na wàccaale ak xaalis. Client bi di ko proposé ay yu ñàkk fayda, ba ci noonu la ko bàyyi xaalis bi daal di ñibbisi. Pape ànd ak jommite lool. Ci noonu la toogee di wax ak Maguette te xamul lan la ko war a mën a wax, te suba bu xëyee dépasse bu mbàyyi ci kër gi sax nekkagul ci poosam. Maguette ci la ko xamalee ni ko: sama góor, tey sa kanam gi daa changé, yow da ngaa sonn wala koor gi la jàpp? Yow daal ni nga mel nii tey gëñ ko koo mel de. Fan yii yëpp saa yoo wàccee da ngay ànd ak cawarte, waaye tey sa xar kanam gi changé na de, ana lan moo ko waral? Pape ni ko: man daal dama jommi, dëkk bi day gën di dëgër te client yi ngay jàkkaarloo dañoo doy waar. Dëkk bi daal lu ne ngay gis, moo tax fii ma toll dama découragé. Maguette ni ko: yéen seen tali bi daa xumb te lu ne ngeen di jànkonteel, loolu daal war nga koo miis, waaye jarul sax nga koy def ay problème. Waaye loo xamee ni chaque jour nga jàkkaarloog lu mel noonu, kon danga koy jéem a miis rek, waaye bu ko mës a def ay problème. Ci noonu la ko Maguette di dalalee, di gën di sottanteeg moom xalaat, waaye day waxtaan ak moom ba ci yàgg ni ko: xale yi de jàngiwuñ tey ndax dañoo demoon ba ci école bi, ñu daal di leen dàq ni leen fayaguñu, te weer wi mu ngay gën di sori.
Looloo waral ñu daal di toog jàngiwuñ, te bu subaa ndaru ñoo jàngi, feek fayoo duñ mën a dem ci école ba. Bëggoon naa laa woo sax ngir wax la ko, waaye dama xam ne bis bu ma la woowee dama lay sonal, teg la fitna. Moo tax ma ne naa bàyyi ba nga wàcc, xëy na gi nga wàccaale xaalis, su ko defee nga mën leen a fayal ñu daal di dem continuer jàng. Pape fit bi ni rës, mu jommi lool. Mu xam ne dépasse bu mu fi bàyyi suba amu ko, leneen gàlluwaat ci loosam, faaw mu fay jàngu xale yi, lu ko mooy suba kenn du jàngi. Pape commencé jommi, fitna commencé di ko gane si waat. Pape lim dundoon ci journée bi rek doyul, waaye am na leneen lu tàmbalee xewaat, ndax lii mu dégg tiital na ko, ndax xam na ni yorul dërëm, mu ngi toog, te xam na ni faaw mu ñukki joxe, lu ko may njaboot gi gën a jaaxle. Suba kenn ndarta jàngi, te dépasse bu mu war a joxe suba amagu ko. Pape jommi lool te xamul nu mu war a def, te versement bi nga xamee ni nag moom la war a joxe, te versement bi nga xamee ni moom la war a joxe, Pape joxeegul sax versement wam. Pape toog jommi lool te jaaxle te xamul lan la war a def, te ñett yooyu yëpp a ngi taxaw ci kanamam, te faaw mu matale leen, lu ko mooy rek mbir mi gën a doy waar lool. Pape ci noonu la ko boroom taxi bi woowee ni ko: versement bi mën nga ma kaa yónnee, maa ngi toog nii di la xaar, wala bu fekkee ni mënoo ma ko yónnee, maa ngi ñëw léegi jël sil ko sama bopp. Pape dafa dem ba koy tontu, ci noonu la coupé téléphone am. Pape jommi lool, ndax xam na ni bis bu yéexee tuuti boroom oto bi gën a ñëw jël si xaalisam, ndax moom amul lenn lu muy xaar. Boo ko yónneewul rek day ñëw sa kër, su ko defee nga daal di koy jox versement am. Pape jommi lool, ci noonu la toogee di xalaat.
Signaleel ca teel di meli ki topp sa ginnaaw.
Màgget ci la laajee Pape ni ko: man wax naa la li ma lay wax, waaye ba tey tontu woo ma de. Xale yi dañ leen a dàq te faaw nga fayal leen ñu dem jàngi. Loolu maa ngi la koy wax sànq ba léegi, mais nangu woo maa tontu. Pape nag jommiteem gën a yokku. Pape jommi lool, ndax gis na ni lii di xëy ndarta neex, te situation yaa ngi gën di doy waar, ndax xam na ni xaalis yoru ko, te borom oto bi bu ñëwee gina ko tegal fitna, te doomam yi ndara toog jàngiwuñ. Pape ci la jëlee téléphone am ngir woote ngir leb xaalis, ngir bu xëyee suba daal di koy mën a fay, waaye xaritam bi muy woo jotu ko, téléphone am day sone rek, te Pape mënul fexe ba daal di koy jot. Pape ci noonu la toogee ba ci yàgg ni Maguette: bu fekkee ni dangaa yore xaalis nga lebal ma, ndax suba dépasse bu ma fi bàyyi sax yoruma ko, te xale yi faaw ma fayal leen ñu jàngi, te borom oto bi mu ngi ci yoon bi di ñëw, woo na ma léegi, day jël si versement moom. Xam nga ni bu fi ñëwee moom day yëngal kër gi, ndax moom amul benn yërmande. Maguette moom it daal di jommi lool, ci la ko xamalee ni ko: fii de yoratuma fi benn xaalis. Xam nga ni xaalis bi ma yoroon lépp dama la ko joxoon. Fii ma tollu deseewuma daara, amul lenn loo xamee ni yor naa ko, loo xamee ni sax mën naa cee débrouiller pour ñu dépense suba. Fii ma toll yow rek laa doon xaar, ndax yaakaaroon naa ni booy wàcc gi nga indaale xaalis. Pape affaire yi nag gën koo jaaxal, ndax ci Maguette la yaakaaroon ngir mu jële ko ci yooyu la situation, waaye gis na ni Maguette moom it dafa jommi lool, ndax yorul dërëm. Pape nag gën a ànd ak jommite ak jaaxle. Pape ci noonu mu toogee di xalaat, di jéem a trouver solution, ci la seen courant wu kër gi ni kamej. Mbir mi nag gën a doy waar, ndax boobu la jamono kenn yorul dërëm, te seen courant bi dem na, war na fay versement, fayu école xale yi nekk ci kanamam, dépaasu suba sax nekkagul ci poosam. Problème yi yëpp daal di nekk ci boppam. Pape commencé di dund fitna yu taratar, te xamagul nan lay def ba daal di saafara loolu mu jàkkaar lool.
Ndax mu xam fa ngay jaar, ndaxam lu mu lëndam lëndam damay niital, lu mu lëndam lëndam damay niital.
Ku bëgg a xam Pape nan lay mujjee ak problème yooyu nekk ci kanamam, ak nan lay def ba daal di lijjanti yooyu la situation, toppal épisode 8 bi si lu yàggul daara, incha Allah.
Yow mi dox ci kaw tali bi, na nga am xel mayul ma tali bi.
Oto malaaka la, moytu ko, abur Yàlla aar la, booy dawal bul caaxaan.